Mbokk ak xarit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Public SN TV, seen émission Public Soir, ñu koy amal tous les jours, di si dalal ay kàngam ñoo xamante ne ni seen xam-xam màcc na si wàllu wi ñuy waxtaane, rawatina aussi actualité bi nga xamante ni moo di actualité réew mi ak aussi situation bi sénégalais yi nekk. Tey ñu am mbégte bu baax a baax dalal ñi nga xamante ne ni moo di Rassemblement des travailleurs du Sénégal. Ñoom nag daanaka gis nañ seen taxawaay si weer yi nga xamante ni si lañ nekk ak licenciement yi nga xamante ne ni moom lañ nemmeeku, ñu mën koo xayma sax lu tollook 30,000 emploi yoo xamante ne nii mën nañ ne daanaka ñàkk nañ seen liggéey. Loolu nag moo tax tey ñu war a dalal ki nga xamante ni moo di seen coordonnateur national di Boubacar Fall, coordonnateur des travailleurs du Sénégal, Rassemblement des travailleurs du Sénégal. Ñu bàyyi ko mu nuyoo rek, daal di sóobu si li nga xamante ni moo di waxtaan bi.
Bon, maa ngi lay nuyu bu baax, sëñ Aziz, di am mbégte ak kontaante lool ci li ngeen nu seet si, ñu waxtaanee Sénégal ak lépp li nga xamante ni mu jëm ci wàllum liggéeykat yi. Di am mbégte ak kontaante loolu, di nuyu mbokku internet yi nga xamante ñu ngi nuy seetaan si Public SN, di leen masaw nag ci yéen tamit li nga xamante ni mi ngi leen doon daal. Merci beaucoup.
Voilà, kon mu ngi noonu, sëñ Babacar, dalalaat la bu baax a baax. Tey poñ yi ñu war a waxtaane bokk na ci situation Rassemblement des travailleurs du Sénégal, dinañ ko jukki bu baax a baax, mais également aussi CAP di Coordination des associations de presse, seen sortie bi nga xamante ni def nañ ko tey gannaaw sortie bu communiqué ministre de la communication bi nga xamante ne nii nag daal dinay suspendre ay médias yu bëri wala boo convocation yi nga xam ne daal dinay am ngir ñu dakkal seen liggéey boobee ñuy def. Wàllum émigration aussi gis nañ ko, danañ ko waxtaane ak actualité réew mi. Dañuy daal di sóobu rek si li nga xamante ne nii moo di waxtaan bi ak Babacar Fall. Babacar, merci beaucoup. Fi ñuy doore waxtaan bi mooy tey CAP di association coordination des associations de presse, daanaka gis nañ li nga xamante ni moom lañ def par rapport ak sortie bi nga xam ne ministre de la communication def na ko si yenn médias ñu dakkal liggéey bi ñu doon def, ndax dañoo jàpp ne ñoom kat conforme ak code de la presse. Sa jàngat si loolu tey lan lay doon?
Bon, ma am ci mbetteel lool, wax dëgg Yàlla, ak jàqare ci ñi nga xamante ni mooy ñi nga xamante ñoo jiite Sénégal tey, di ko jëlee ci président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko ba ci ministre de la communication di Alioune Sall, parce que ñoom ñoo doon woote rupture ci lépp li nga xamante ni muy injustice bi nga xamante dañ koy teg bépp liggéeykat ak fu waay mënta ne. Ci surtout li nga xamante ni ci lu wàllum presse, jàpp naa ni ñoom luñ si dund si injustice, du ñu ñëw Sénégal 2025 ñu gis benn page Facebook bu nu tëj, waxtuma la nag organe de presse, parce que ñoom bu nu tëjee fii signal Walfadjri amul lu nu waxut, bu nu tëjee fii Sen TV amul lu nu waxut, ba ñoom sax seeni bopp ñu tijji benn média bu tudd Jotna TV. Te pourtant jamono jooju nguur gi fi nekkoon, ñoom su fekkente ni nguur googu noonu amul liberté de presse, wax dëgg Yàlla, ñoom may na leen seen page boobu di dem si média yooyu yu nekk. Donc di solidarité wu rek ak muy association de la presse, di leen massawu te di wax ñun moom bépp travail ak foo mënta nekk du ñuy solidarité ak yow ak bépp sénégalais bi nga xamante ni dañ lay teg injustice, du ñuy ñëw dooleel la, indil la sunu soutien total, parce que aussi 381 organes, su ma juumul, multiplier ko par 5 rek, ñaata père de famille ñoo fa nekk? Te si ki nga xamante ni yaa ngi jógee le 24 25 si benn thème bi ngay naan emploi ak employabilité. Donc li ñuy gis ni mooy chômage ak chômabilité la gars yi nekkee jamono ji nii. Xanaa boo mënul créer emploi, au moins nga conserver li nga xamante ni jot na fi ne mu am ay dignes sénégalais yu ubbi seen i bërëbu liggéeykaay di fa embaucher ay sénégalais ñuy jaani seen doole di dimbali seen i njaboot. Nga xëy rek si benn jour nga ni da nga koy tëj si anam yi nga xamante dafa dëppoo ak li nga xamante ni mooy suñu constitution ci lu mu wax, muy liberté d'expression ak liberté de presse.
Gis nga ko, patron bu CAP di Mamadou Ibra Kane sax tey daal dinay xam ne lu tolloog 651 médias yi nga xamante ni bindu woon nañ si plateforme bi, daanaka 258 rek ñoom ñoo lañ si reconnaître, maanaam xaaj bi sax reconnaître wuñ ko. Ak aussi am na si, wax nga ko sànq, lu tolloog 381 médias yoo xamante ni fi mu ne nii buñ jotagul seen notification aussi dinañ leen jox ñu suspendre seen activité. Est-ce que tey loolu du gën a dooleel rek yéen sax li ngeen nekk di subir actuellement nii, muy dàqum ñenn ñi si bërëbu
Bon, daf ñuy gën a dooleel, mais du côté doole mbégte, parce que ñun daal lu nu ñor muy Sénégal, Sénégal jëm kanam. Te jàpp na ni jàmm fu mu amee foofu la yëpp xaj. Te jàmm, xam nga fu muy commencer? Mooy dignité humaine, mooy nit kii di liggéey di jot salaire, parce que salaire dafa am caractère social. Salaire moom ngay dundee, salaire moom ngay yóbbee sa njaboot école, salaire moom ngay fajoo. Donc tey Mamadou Ibra Kane di ñuy solidarité ak ñoom, franchement di am mbette la, kon di am mbette lool. Xam nga tey munoo am caaxaan bi nga xamante ni bëgguma sax singulariser débat bi, mais am na ay organe de presse yi nga xamante bu leen reconnaître, wax dëgg Yàlla, lu mel ni Public SN ak yeneen ak yeneen, wax dëgg Yàlla dañu leen war reconnaître. Te en plus dunoo nekk ci dëkk bi nga xamante ni wàllum yoon, xanaa nit ki bu la joxee ay documents yi nga xamante ni pour reconnaître ko, bu amee ay manquements, la moindre des choses muy nga ne ko: "Ah, man kat lu tax reconnaître ma la mooy kayit bii nga ma indul, soit sa registre de commerce, soit sa li, je sais pas ñoom lu ñuy laaj ci ay documents ci wàllum presse." Mais au moins nga identifier ko, nga ni ko: "Ah, man de lii moo tax ma téye la." Mais lu ñu gis muy duñu seppi ay médias yi nga xamante ni franchement peut-être sa ligne éditoriale arrangé wu leen tey, parce que démb ñoo doon am na ñu bëri ñi nga xamante ni démb ñoo leen doon tàgg, mais tey ñu gis ni nag acharnement total si nit fu nit waxee li nga xamante ni muy critique concernant le gouvernement rek, ñu gis ni médias yooyu nag rek lu ñu ciblé, parce que am na ay médias yi nga xamante ni franchement ñoom seen ligne éditoriale muy à la une du gouvernement, comme si ñooy RTS bis. Mu nekk nag wax dëgg Yàlla li nga xamante ni dafay delloo démocratie Sénégal ci ginnaaw, surtout li nga xamante ni mooy presse.
Gis nañ ko sax tey, maanaam yéenekaay boo xamante ni xam na ne Pastef kat daanaka ñu ñëwee si pouvoir bi, maanaam média traditionnel moom moo ko si muy réseaux sociaux yi. Est-ce que loolu gënu koo ñaax sax wala gënu koo pousser à ce que mu écarter ñenn ñi nga xamante ne ay entreprise de presse lañ taxawal?
Bon, moo ko gën a ñaax, mais de toute façon ñoom daal jàpp naa ni daal dañu war a bàyyi presse bi def liggéeyam. Te ay Sénégalais ay gor lañu, xam nañu fu ñuy teg seen tànk, duñu ay nit yu ñuy jënd. Te jàpp naa ni tey balaa ngay wax sax seen i tëj, nga jox leen li nga leen amel, nga jox leen li nga leen amel convention yi. Te gis nañ ni ñoom jamono ji nii ñi ngi rey presse fu ñu koy reyee d'une manière parallèle. Manière parallèle bi lan la nag? Mooy boo leen xoolee DG bu nekk wala ministre bu nekk mi ngi am ñaari jeune ba ñetti jeunes yi ko topp, mu am ñaari iPhone 16 wala ñetti iPhone 16, ñoom ñooy jël seen image. Donc ñoom daanaka du ñuy xool lu ñuy reyee presse, ñoom ñu am seen i presse yi bopp. Te loolu mënul nekk Sénégal nag. Ñun ku nekk fu waay mënta nekk am nga fooy dem di waxee fa. Te ay Sénégalais la ñi nga xamante dinoo jël seen alal. Te jàpp naa ne ay patron de presse yu bëri franchement du ñu mënul toog rek, passion la, métier bi passion la ci ñoom. Mais bu fekkonte ni côté am-am kese dem la ñu xooli leneen comme ñi ko ñeneen defee, bàyyi presse bi dem xooli décret yeeg ak yeneen.
En tant que aussi travailleur, lan moo war a nekk tey jii nii solution? Parce que dégg nañ aussi daanaka tey si janoo bi ñu ne ministre de la communication buñ ko envoyé message du leen tontu, suñ ko woowee aussi du jël, te plateforme bi ñu waroon naa tijji sax ngir inscrit si fi mu ne nii plateforme bi dañ koo tëj. Tey en tant que acteur boo xamante ni xëy na da nga yëngu si wàllum liggéey, lan moo war a nekk solution?
Ñoom loolu du mbetteel ci moom, parce que ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk rassemblement, de toute façon bind nañu sunu kilifa muy ministre du travail, le premier ministre, le président de la République, ba léegi waxuñu depuis le 29 janvier. Donc tey su ma déggee organe de presse ñu naan bind nañu seen kilifa, moom tamit tontuwul, donc day mel ni am na benn nit bu nekk fële ca kaw mooy joxe ordre pour bépp ministre wala bépp DG ci looy def, wala sax mu koy orienté kan la war a recevoir ak kan la warul recevoir. Parce que jàpp naa ni audience yi may gis ni ñu koy publier, dara gënu ko ñor tey le ministre de la communication recevoir tous les patrons de presse, waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ni mooy doxal presse. Mais nag solution am na, parce que ñun ñëpp ay Sénégalais lañu. Tey nag daf ñuy gën a woote booloo, ñu bàyyi identité bi nga xamante ni moom la ñuy woote. Nga nekk transport, nga nekk organe de presse, nga nekk mine ak fu waay mënta nekk, duñu war a boole suñu doole, ñu nekk benn say, ñu def face à cette injustice bi nga xamante ni ñun ñëpp la tënk. Lan moo lenn rek mooy suñu différence, mooy peut-être les motifs, mais injustice injustice la. Donc loolu je pense que ni je lance un appel à tous ces responsables là, ñu def benn coordination de plan d'action ensemble, ñu jàkkaarloo ak gouvernement bi nga xamante ni mi ngi bundu xatal liggéeykat yi ak Sénégalais yi surtout.
Très bien. Ba tey si wàllum acharnement boobu, mais bi yoon nag dafa soxal ay nit. Am na ñoo xamante ne nii si régime bu Diomaye ak son premier ministre Sonko daana tëj nañ leen si kaso si ay man peut-être def nañ dérive boo xamante ne waruñ ko woon def. Aussi am na ñoo xamante ne xëy na liñ leen jàppe sax mën nañ leen a bàyyi LP di liberté provisoire. Mën naa si citer le cas Abdou Nguer, mais aussi Abdou Diallo subir na ak ñeneen ak ñeneen. Ñooñu aussi, est-ce que jotul ñu gën a mën a taxaw rek Booloo si ginnaaw travailleurs yi ngir mën a xeex, xeex gën a yomb?
Di ma saw Abdou Nguer bu baax, wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal jàmm, parce que amoon na njëriñ loolu biir Sénégal, te am na ay Sénégal yu bëri yu ko doon déglu. Te nattu moom, suñu borom bu ñëwee rek da nga koy sante. Tey dafa noonu nekk mbetteel loolu bu ñu ko jàppoon ci sàcc wala wax su dul dëgg, mais ñëpp à l'unanimité, la majeure partie des Sénégalais xam na ne leen ko jàppee du dëgg. Te gis nañu sama frère Abou Diallo aussi, il a subir na loolu, Moussa Diakhaté, Bah Diakhaté et parmi tant d'autres, peut-être ñun xamuñu leen. Donc xëy na ñooñu seen popularité moo permettre ñuy wax ci ñoom, di leen masawu ñoom ñëpp. Bon, parce que ñooñu ñëpp waxaguñu fi li nga xamante ni muy jiital gouvernement bi Ousmane Sonko wax na ko fi ci bépp fànn nag, ci presse yeeg res, amul lu mu traité wul Madiambal Diagne, amul lu mu traité wul yenn journalistes yi, amul lu mu traité wul juge yi. Donc pourtant, te pourtant kan convoqué ko. Donc ça veut dire que rupture bu ñuy wootee ñoom, loolu discours rek la woon, maanaam nekkul action. Tey jàpp naa ne liberté d'expression, waxuma nag parce que Abdou Nguer, wax dëgg Yàlla, man de depuis bu mu ko dalee di wax ba léegi, moom mosuma ko dégg mu saaga net. Day naan yaa waxoon lii, ah nga waxaat lele. Loolu nag boo ko bañee da ngay gàtt wax lool, wala nga bañ a dem ci média, wala nga bañ a dem ci benn micro, wala sa page Facebook di bind, wala lépp looy bind da nga koy seet, da lay leer ni lépp looy bind di nga koy def. Donc ci loolu moom, liberté d'expression ñoom ñi ngi koy jéem a restreindre, mais nan xam ni mënu étouffer Sénégalais, parce que il y a 1000 Abdou Nguer, il y a 1000 Abou Diallo, il y a 1000 Madiambal Diagne, il y a 1000 Aïssatou Diop Fall. Sénégal ñun ñëpp a ko bokk. Kenn bu jëlee rek, parce que dynamique bu ñuy doxee jamono ji ni Sénégal nekkatul ci benn nit. Bu keew kii rek, ñeneen ñoo jël gàtt kàddu gi. Anamu tey Abdou Nguer tëj nañ ko, mais ñun ñu ngi nii di wax ak ñeneen ak ñeneen. Donc jàpp naa ni daal mun ñu buntu xatal, te tiituñu leen, ragaluñu leen nag ci lépp li nga xamante ni ñu ngi koy teg Sénégalais yi.
Très bien, ñu soobu nag si yéen seen situation muy Rassemblement des travailleurs du Sénégal. Daanaka weer yi moom sax ngeen si sàpp. Lan mooy problème bi? C'est quoi votre problème?
Bon, jàpp naa ni ñun tamit injustice xëy na. Li may wax gars yi rek, il faut que ñun ñëpp ñu booloo, parce que ku ko dundul tey di nga dund ëllëg, parce que li gars yi di doxalee jamono jombatul kenn. Du ñuy xëy dàq ni xëy tëj presse. Donc ci loolu ñun lu ñu gis ni tey jamono ji ni, pourquoi les hommes politiques bu heure élection jotee, ñoom il essaie de se regrouper autour de l'essentiel. Mën naa si jël ñaari exemple. Gis nañ fi coalition Yewwi Askan bi bi ñu soxla électorat sénégalais en 2022, ñoom ñëpp ku nekk si ñoom da nga bàyyi say principe, say idéologie, nga ñu créer benn dynamique Yewwi Askan bi pour faire face à Macky Sall. Gis nañu aussi coalition Taxaw Wàllu Sénégal, wa Takku Wàllu plutôt, bi nga xamante ni waa PDS ñoo doon xuloo ak waa APR, mais bu élection jotee bàyyi nañu ku nekk si ñoom da nga dindi sa cër, ñu booloo nekk benn, ñu ànd. Donc tey jamono ji nii mooy li ma waxaat rek, ñun les travailleurs, il faut que ñu jël suñu destin en main. Ñun ñi nga xamante ñooy subir injustice bi, travailleur bi nag, ñun travailleurs en exercice et les employeurs, parce que ñoom tamit, parce que sans la pérennité de l'entreprise, il y aura pas de travailleurs. Donc esprit boobu dañ ko war a am solidaire, ñu def benn plan d'action bi nga xamante moom la ñuy def, que ce soit public nag, parapublic ak privé. Il y a qu'un seul code du travail moo ñu régir ñu ñëpp, muy le code du travail sénégalais. Léegi lu ñuy différencier mag mooy les conventions ku nekk bi nga xamante ni moom nga tënk ak règlement intérieur entreprise bi. Ñu gis ni nag depuis l'arrivée de Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko, donte nag licenciement mënul ñàkk si bërëbu liggéeykaay, parce que nit di nga tardé wala nga absenté wala nga def faute grave ñu dàq la, mais c'était des licenciements singuliers. Mais tey lu ñuy gis mooy licenciement massif ak abusif, parce que code du travail dafa am lu mu tëggee bépp doomu aadama bi nga xamante def na faute wala amaana looy dakkale contrat am. Ñu gis ni nag ñi ngi koy salfaañe fépp, amul benn entreprise bu ko respecté. Ñoom nag du ñuy génn di naan toog muy dox. Jàpp naa ni xam nga ku am xel toog muy dox wala kuy def toog muy dox mooy waxee discours yooyu noonu. Ma gis ni nag ki nga xamante ni mooy premier ministre dem Assemblée nationale, fi nga xamante ni mooy pencu ndaw réew mi, mu am ay ndaw yu ñàkk seen liggéey, nga taxaw nga ni ndaw yi di leen recruter politiquement. Dama koy wax ni moom su fekkonte ni wàllum lijaasa, wàllum xam-xam kese, kenn du ko nommé premier ministre. Suñu defoon appel à candidature pour le bon profil d'un Sénégalais bu war occuper poste boobu, kenn du ko occuper. Moom du nekk premier ministre, politique moo tax mu nekk fa. Di leen rappeler aussi que directeur yi nga xamante ñoom la nekkal ak yenn ministres yi, lu mel ni Waly Diouf Bodiang, lu mel ni Birame Souleye ak ñeneen, dunoo nekkoon ay agent de l'État di ànd ak moom, lu mel ni Fadilou Keita di ànd ak moom si ay nemmeeku tuuram, si ay campagne am, te pourtant nguur bi fi nekk mosu leen dàq.
Et pourquoi nga fekk ay travailleurs yi nga xamante am nañu liberté, bu ñu paree seen heure de travail am nañ droit dem ci daayira yi, am nañ droit dem ci parti politique, am nañ droit dem ci association, nga bëgg leen dàq que ñoom bokkuñu ak yow gis-gis? Ci loolu nag mooy ñi nga xamante ni duñu am contrat, ñoom ñi ngi naan CDD, ñoom ñëpp seen contrat dafa jeex. Mais contrat bu jeexee, xanaa xamoo contrat verbal moo ëpp doole sax CDD. Maanaam sa jànq tey sa biir kër nga ni ko: "Ah, jël naa la mooy liggéey", te signé ak yow benn kayit, kooku dañuy jàpp ne si code du travail dañuy jàpp ne CDI la am, muy contrat à durée indéterminée. Ki nga xamante nag dafa am contrat aussi, su fekkee ne da nga ko jël par exemple le 31, le 1er janvier 2024 ba 31 décembre 2024, su fekkee ne da nga ko bëgg a takk dakkal contrat am, da nga ko war a notifier un mois avant la fin de son contrat selon l'article L42 du code du travail. Ñoom nag defuñu loolu. Article L47 aussi dafa ni boo ko dakkalee ba pare, da nga koy fay benn prime bu nu tuddee prime de précarité majorée à 7 % du montant brut bu mu gagné ci weer bi. Bu loolu pare, nga jox ko attestation de travail, nga jël yow sa document bi nga xamante ni bu dee da nga ko joxoon machine wala téléphone ak lépp lu nga xamante ni kër gi moo ko moom, mu delloo ko mu dem. Mais loolu yëpp ñu gis ni respecté wuñu si dara. Loolu boo ko respecté wul nag, code du travail day naan licenciement abusif bu ñuy bañ a dégg. Ñu gis ni si yeneen entreprise yi nga xamante ni nag gars yi duñu renouveler seen contrat plusieurs fois, te article L42 dafa ni benn contrat kenn mënu ko renouveler plus d'une fois, plus de deux fois. Léegi su fekkente ni nguur gu bi fi nekkoon dafa doon teg Sénégalais injustice, ñoom lu ñu doon xaar si ñoom muy réparer injustice bi, wala injustice benn côté la féete, muy ñu doon politique ak ñoom. Gis na ni de ay manifestants ñu leen di jox ay indemnisation. Gis nañ ni par exemple ñoom ñu bëgg rectifier loi d'amnistie wala abroger ko wala interpréter ko ba gars yi lancé, ba gars yi dàqal ko. Et justice sociale bi nag, travers bi nga xamante def na 8 ans di contracté, jàpp naa ne yow boo ñëwee, lu mu doon xaar si yow, lu tax sax mu nekk sa ginnaaw, muy dafa jàppoon ni moom injustice bi nga ko teg, comme que yow da nga war a wootee rupture ak jub-jubal jubbanti, da nga koy da da nga koy da ngay da ngay da ngay tëggaat contrat mu nekk un CDI. Mais ñu gis ni 200 000 yu mu doon am sax si injustice, yow da nga ko dagg. Injustice boobu dara ko gënu ko rëy.
Très bien. Mu mel ne daanaka listé nga sax seen droit yi nga xamante ni xëy na dañ koo bafoué. Fi mu ne nii, est-ce que mën nga ñëwaat d'abord sax si li nga xamante ni moo di nombre bi, maanaam port ak aussi SAPCO ak aussi C Caisse de dépôt et de consignation, CDC, ak feneen ak feneen? Est-ce que mën nga ñëwaat si lim bi par rapport ak lim licencié?
Waaw, lim bi moom takku na lool, mi ngi toll si 30 814 salariés yi nga xamante jot nañ ko xaymal. Boo jëlee lu mel ni port 781, CDC 42, SAPCO 85, Dakar Dem Dikk 27, nga dem FONGIP 13, nga dem CICES 1, nga dem Grand Théâtre 23, nga dem LONASE 131, nga dem Promise 35, nga dem ministre du Travail si benn programme bu tudd Ciel si direction de l'emploi 93, ah, nga demaat présidence de la République dàq nañ fa 10, commissariat à l'alimentation dàq nañ fa 10, AME dàq nañ fa ñetti nit. Seen naataango Bassirou Fofana moo ko njëkk si biir foofu noonu de toute façon. Ak lu mel ni AGETIP dàq nañ fa benn nit. Fat kii ni Saf Industrie 100 160, 131 plutôt. Donc yooyu yëpp boo ko xayma, FERA 26 000 sur l'étendue du territoire. Xam nga loolu moom jéggi na dayoo.
Si li ngeen jot.
Ci li nu jot, te am na ñi nga xamante jot ñu leen, parce que démb maa ngi àndoon ak ay travailleurs privés, muy Amis Garden bu Abindour, moom tamit amoon nañu fa dàq. Maa ngi àndoon ak ñoom démb inspection. Ba ma demee inspection, jot naa ñetti entreprise yi nga xamante bëgg nañu adhérer ci rassemblement bi, te ñoom tamit, te pourtant dans le secteur privé, secteur BTP wax, BTP bi waxuma ko. Temps yële passé maa ngi seetaan benn documentaire, maçon yi nekk Kër Massar yor seen pelle, ainsi de suite, ñeen amatuñu xëy. Donc lim bi dafa jéggi dayoo. Au-delà du code du travail wala règle wala loi yi nga xamante ñoo nekk en vigueur, je pense que ni ñoom suñu mesure woon drame social bi nga xamante ni moom la travailleur yi di dund, duñ def lu mel li ni mel. Mais malheureusement tey jamono ji nag ñi ngi si nguur, ñi ngi gurandaat, yëguñu dara luy métti Sénégal.
En tout cas doy na waar. Est-ce que ñi nga listé daanaka public bi kese la gën a soxal? Est-ce que am na aussi si 30 000 licenciés yooyu noonu ñoo xamante ne si privé bi lañ doon yëngu?
Bon, am nay privé yu doon yëngu, mais 30 814 yooyu yëpp public parapublic la, amul benn privé. Privé Amis Garden wax naa ko ci, ñi nga xamante ni ñi ngi fële lu mu ICS ñi ngi ci, ñooñu ñëpp bokkuñu si lim 30 841.
Donc privé yi ñu ngi xool lu ñu koy recenser d'une manière parallèle, ñu xam ne lii ñoo nekk privé. Te yéen sax da ngeen ci war di bokk, parce que bu fekkee ne tëj nañu organe de presse, yéen imagine cinq fois cinq personnes fois 381, xaw ma 281 organes, 381 organe de presse, boo ko tëjee, loolu privé la. Mais état buy dàqee nag, ah, privé nag moom tamit kenn dootu ko wax dara, parce que état moo war a garantir loolu. Tey état moo war a accompagner les entreprises privées qui sont en difficulté, soit mu alléger les kii nii mooy les impôts, wala mu jox leen ay subventions. Mais malheureusement ñu gis état bi nga xamante ni day xoj sax privé pour privé daanu. Dafa mel ni tey tëj benn entreprise sax dafa mel ni léegi bon fête la Sénégal. Comme naan ndox. Nit buy ñàkk liggéeyam, nga xëy tëju sa bureau, dàq doo ay doomu aadama, ba pare génn télé nga ni maa leen dàq, maa tey ay toog muy dox lañu. Donc ñu gis ni wax dëgg Yàlla amuñu benn humanisme. Ñu gis ni wax dëgg Yàlla li Français yi defal Sénégalais, ñoom defaguñ ko, te pourtant ñoo ni woo, ñoom ñoo wootee rupture totale. Gis na ni l'état français bu nu naanee seen ambassade bi day dem, génn na 1 milliard 244 millions 500 pour les 161 salariés yu fi nga xamante ni ñoo fay liggéey, pour ñu séddoo ko. Ku nekk si ñoom di nga am 7 millions et quelques. Donc Français yi xam nañu lan mooy àq ak doomu aadama, lan moo nekk ci ginnaaw nit kii bi nga xamante day liggéey, parce que taalibe bi boo génn ci mbedd bi, taalibe bi lay yelwaan sax day laal si sa salaire, waxtuma la nag sa njaboot. Te xale yi duñu war a dem jàngi par force, parce que xale yi bu ñu jàngee ñooy nekk ëllëg ay futur DG, ay futur ministre, ay futur président de la République. Mais malheureusement ñu gis ni loolu yëpp bu mu amee, ñëw bi yëngulu leen.
Mais est-ce que si lim bi nga lim nii ba tey, ñi nga xamante ne dàq nañ leen si seen bërëb liggéeykaay, est-ce que am na si motif boo xamante ni mën nañ ko accepter à ce que ñu dàq leen?
Ah, si ñi nga xamante ni jot naa seen dossier de, amul benn motif bi nga xamante mën nañ ko accepter. C'est des motifs fallacieux ak yi nga xamante ni franchement dunoo jàpp ni ñii xamuñu luy état, xamuñu lan mooy emploi d'abord, parce que sacralité emploi ak li ko code du travail régiré, dàq yoon permettre na la ko, mais jaarale ko si yoon. Mais boo ko jaarul si yoon rek, day nekk licenciement abusif. Je prends l'exemple de SAPCO. Barki démb demoon nañ tribunal, am na benn agent bi nga xamante ni moom laa àndaloon, un certain Oumar Sarr, daan na SAPCO 7 millions la ko war a fay ak réintégration. Léegi imaginer agent bu nekk, te am na ñi nga xamante dinañ daan entreprise yooyu yu ëpp loolu. Donc bu fekkente ni daan googu am na, donc ñoom fu ñu koy fayee? Te loolu baaxul si ñoom, baaxul si Sénégalais bi nga xamante ni par exemple toog na 2 ans, 3 ans di topp procédure judiciaire boobu noonu. Donc mu nekk ay yëfi politique la, comme ni ko premier ministre waxee, mais ñun duñ ko ci topp. Ñun luñ ko wax muy respecter le code du travail. Bépp doomu aadama booy dàq, am ngeen droit dàq ko, mais na ngeen respecter tout le processus bi nga xamante moom la code du travail wax.
D'ailleurs sax si code du travail lu wax sànq, wax nga article yi ñu régir am àq ak yelleef travailleur bi. Daanaka du da ngay xëy xëy rek dàq nit ki, am na foo war a jaar ak moom. Est-ce que avisé woon nañ leen par rapport ak dàq boobu noonu? Mais également aussi, est-ce que tey fi mu ne nii ñoom gouvernement bi pare nañ, wala boog gannaaw seen rassemblement bi ngeen defoon ak léegi, est-ce que am na loo xamante ni teg nañ seen loxo loo leen mën a jàppale en attendant?
Bon, d'une manière directe defaguñ ko, te dàqin yi moom amul benn dàq bi nga xamante bu jaar yoon. Comme ni mu ko waxee, avisé amu fa. Mooy da ngay gis nit bi nga xamante dañ koy jox demande d'explication ci ay absence yi nga xamante ni sax jour bu mu absenté moom dafa nekkoon mission pour la boîte. Je prends l'exemple du FONGIP. Am na ñi nga xamante ni jour boobu dañoo nekkoon ay missionnaire pour FONGIP, ñu ñëw bindal leen loolu ci seen absence, ci seen demande d'explication. Ñu ñëw nag jour bu ñu rendre seen demande d'explication, jour boobu la leen jox seen lettre de licenciement, remplacer leen ci jour boobu noonu. Nga jël lu mel ni CDC bi nga xamante ni ñoom ñi ngi naan départ à l'amiable. Départ à l'amiable dafay yoon daf ko tënk, mooy da nga war a woo le collège des délégués, woo une comité restreint bi nga xamante da ngeen ci waxtaanee ci plan de carrière. Mais ñu gis ni ay ndaw yi nga xamante des nañ 30 ans de service, 20 ans de service, ñu jox leen benn une année de salaire par force. Donc ci loolu ñun ñi ngi entamé yoon. Gouvernement bi nag mi ngi si yoonam, ñun tamit ñi ngi si suñu yoon de lutte. Nous serons très résistants et très résilients pour faire face ak loolu. Mais li ñuy waxaat rek, pour affaire bi gën a am doole, man daal maa ngi lancé appel secteur yëpp ñu ñëw boole suñu doole, parce que injustice, injustice la tudd. Waaw, bu nu yaakaarla ak ñoom, xam naa ne ils vont revenir à la raison, parce que ñi ngi ñoom ñi ngi si aérien jamono ji ne nekk tunu sur terre.
D'ailleurs sax am na ñenn ñoo xamante ni ñu ngi naan rassemblement de ñenn ñi ñu ngi naan waa Pastef dañuy dóor doom làq doom. Am na ñu naan ñoo xamante ni fi ñu leen jëlee souvent. Am na aussi yeneen recrues yu bees yoo xamante ni ay.
Aussi buñ bokkul Pastef aussi ay sympathisants lañ. Est-ce que loolu aussi mën nga si indi ay leeral?
Mais loolu lu am la, comme lu mu amee si yenn organe de presse yi, li nga ñi nga xamante ni duñ doon laqatu ci ginnaaw micro bi, bu ñu leen laajee est-ce que vous êtes des militants de Pastef, ñu naan déet, journaliste la, ñu ngi bénéficier na des décrets. Te alors que kenn terewul nit politique, quel que soit nag corps de métier boo mënte nekk, ah, tu es libre. Mais nag xam nga lu graaw muy nga laqatu ci métier bi ngay bañ loolu encagoulé la. Donc ci loolu damay dëggal li nga wax noonu, ñoom ñi ngi laq doom di dóor doom. Parce que su ma jëlee exemple port autonome de Dakar, doomu Jibi Gueye Ndiaye, chef protocole ak tey actuel directeur cabinet politique bu Ousmane Sonko, Dakar Dem Dikk ñoo nekkoon ndoo Dakar Dem Dikk, ñu embauché ko fa, mu nekk receveur, ñu nommé ko contrôleur, ñu jëlee ko Dakar Dem Dikk coppet, te pourtant CDI la amoon Dakar Dem Dikk, ñu yóbbu ko port, embauché ko fa. Au même moment yow yaa ngi arrêté foofu ay nit, te ba pare nga ni port googu doxul, te pourtant amul benn compétence portuaire bu tax ñu embauché ko foofu noonu, parce que doomu Jibi Gueye Ndiaye kese la. Te il y a parmi tant d'autres exemples, mais exemple boobu moo gën a leer nañ nañ nañ, mi ngi nii, parce que flagrant. Te nit ki su fekkonte ni sax sénégalais bu nekkoon en chômage, je peux comprendre, amul problème, parce que ñun ñëpp ku nekk suñu na nga xool premier jour bi nga yore sa CV di ut liggéey, yàkkamti nga am salaire. Kon sénégalais bu ko amee ak anam bu ko mënte amee, man de du mu ko la soxoree, amul problème. Mais ki nga xamante dafa amoon salaire bu baax, lu mu dee dee 350 et quelques mille, nga jël ko yóbbu ko feneen 500 et quelques mille, nga embauché ko, te moment boobu noonu structure boobu mi ngi dàq ay sénégalais, ba pare nga ne motif économique, anamu mooy làq doom dóor doom. Te loolu lu ñu defaat si yeneen structure yu bëri. Dakar Dem Dikk ñi ngi embauché, FONGIP ñi ngi embauché, port autonome, LONASE ñi ngi embauché. Donc franchement mu nekk ay anam yi nga xamante ni des recrutements sélectifs la ñuy def. Ñoom ñoo nekk di def recrutement politique nag jamono jii nii, te c'est trop flagrant pour un gouvernement jeune, pour un gouvernement bi nga xamante dafa am benn projet bu mu jaay sénégalais. Tey boo xoolee ci wàllum xam-xam aussi, seeni directeur, franchement, par rapport ak structure yi leen jox, ils sont très limités. Da ngay jël lu mel ni Dakar Dem Dikk, kun ko jox un contre agent commercial, mais bu fekkente ni da nga woote, da nga ni compétence laa jiital, jàpp naa ni biir Pastef am na ñu ko gën a xarañ ci wàllum transport. Su fekkente ni compétence rek, jàpp naa ni am na ay kàngam yu économie, yu jàng économie placé pour nekk directeur port. Ci loolu rek lan la moo koy identifier? Ñooñu su fekkoon ne amoon nañ xam-xam, jàpp naa ni Waly Diouf Bodiang bu amoon xam-xam dina occuper place bu baax ci parti Pastef, du gérer uniquement la sécurité de Ousmane Sonko. Pourquoi nekkul woon si comité restreint bu doon rédiger le projet? Parce que xam-xamam yeggu foofu noonu. Te jàppoon naa ni tey lu mel ni port autonome de Dakar, mu nekk un poumon de l'économie du Sénégal, ki si ñi nga xamante ni ñoo woote profil, parce que le président a le droit de nommer qui il veut dans les postes civils et militaires, mais ñoom dafa am lu nu jaay. Déedéet, poste bu nekk dañuy jaay profil, wala ñu nu dàq mun ñu jàng, amuñu xam-xam. Ñoom loolu ñuy wax. Ba ci policiers yi sax, gis naa premier ministre mu naan ñëpp ñu nu dàq si policiers yi daanaka mun ñu bind seen tur. Damay fàttali ni rek biir Assemblée nationale am na ay député Pastef yu mënul bind seen tur. Am li ma jaaxal aussi ci biir assemblée lu ñuy waxee wàllum dàqu ndaw ñi si bërëbu ndaw ñi, ay député di tàccu di wax aussi ñi nga xamante ni ñi ngi naan rassemblement bi, pourquoi opposition rek la ñuy recevoir? Ñun demuñu si opposition kese. Lettre d'audience yëpp yaa ngi fii nii ak man. Yii yëpp ay lettre d'audience la. Bu la neexee bii nii, mémorandum bi jox nañ ko 165 députés yëpp. 165 députés maa dem déposer ko foofu. Donc amatul benn député bu am lay bu naan rassemblement bi ñëwul si yow. Lettre yi bu lay jox ni lettre présidence la, premier ministre, ministre du travail ak ñëpp. Donc ñun avant ñuy dem si kenn wala demuñu si kenn, ñun au même titre lu ñu contacter bépp sénégalais bi nga xamante am nañ ci yow yaakaar wala am nga ndombal tànk pour saafara sunu mbir, bind na la. Ku nu woowul nag mun ñëw sa bureau di la assiéger, dina dem pour recevoir ñu par force. Mais li may waxaat rek, c'est un gouvernement bi nga xamante ni jamono jii nii mi ngi monde aérien, xamatul lu sénégalais di dund. Te démb li koy firnde mooy des actes populistes. Tey je n'ai rien contre les femmes de ménage, war nañ yokk seen salaire, amul problème. Mais kiy fay femme de ménage, boo yokkul salaire am, loo bëggee mu yokkal ki nga xamante ni moo koy liggéeyal? Dafa xaw paradoxal daal, contradictoire. Ñoom daal dañuy jiital yëf yi.
Licenciement policiers yooyu nga xamante ne aussi seen contrat jeex nañu, toll si 2000 daanaka, ba ngeen di wax sax 30 000, est-ce que fekkoon na lim boobu génn?
Lim boobu ba léegi sax bokkul si suñu lim.
Ba léegi bokk.
Parce que duñ leen contacter. Gis naa benn note de service démb mi ngi circuler dans les réseaux sociaux. Xaw ma guma nag ndax c'est avéré, parce que démb jéem naa jot seen coordinateur pour laaj ko, parce que ñi ngi naan di leen di réintégrer.
Ah, dañ leen di En tout cas ñu ngi xaar.
Waaw.
Waaye tey nga ne daanaka
Waaw, ñu nu maygum nopp. Tout d'abord damay sant kilifa diine yi, parce que wax dëgg Yàlla, li ko jëlee xalif général des Mourides, xalif général des Tidianes, des Niassènes, des Layènes, ñoom ñëpp ku nu si recevoir yónni nga ndaw toog ak ñun. Donc ñaanal nañu, ñaax ñu, mu naan ñu aussi ndogal Yàlla kenn mënu ci dara, delloo suñu xel ci Yàlla. Loolu moo tax sax xam naa ni peut-être suñu action yi dafa xaw yéex, parce que boo amee ay kilifa aussi ñu am lu la wax, il faut que nga leen di déglu, bàyyi leen xel pour ëllëg boo xasee ba def de fekk yow au moins déglu nga sa kilifa yi, dara du la si fekk. Bon, di gërëm aussi la société civile, en commençant par Alioune Tine, Elimane Kane, ah ñoom ñëpp recevoir nañu, ak waa ONU recevoir nañu, de waa OIT, bureau Organisation internationale du travail, ak les deux députés muy honorable Pape Djibril Fall ak Thierno Alassane Sall.
Représentant askan wi Guy Marius Sagna.
Guy Marius Sagna kooku moom daw na bu yàgg ba léegi recevoir ñu. Te pourtant moom laa njëkk bind nag, waxuma bind nii officiellement de, moom dama ko saisir personnellement. Personnellement, parce que xam naa FRAPP, fréquenté naa ko, j'ai fait des conférences de presse sous le régime de Macky Sall ci lépp li nga xamante ni lu wàllu xeex ak yelleef travail. Donc ñun du tey lu ñu def, lu ñu commencé, lu ñu ko commencé def. Xëy na tey la ñu Sénégalais gën a ràññee par rapport ak vague de licenciement bi. Moom Guy Marius Sagna, on se connaît très bien. Jamonoy 2020, 2021, su ma ko doon bind midi une minute, midi deux mu tontu ma. Mais tey jamono ji mëntum ko jot. Bind naa ko aussi, comme li mu la wax, lettre bi 165 députés yëpp jot nañ ci. Am na ñetti député nag Pastef yu ma woowoon, ñun waxoon dinañu recevoir, mais ba léegi dama gis ñu daw res. Ma gis déggaatuma leen. Ma gis ni jour boobu bu mu demee seen TV, non, 2S, si koor gi, moom ak Maïmouna Bousso yëpp wax nañ si cadre licenciement, nee nañ ñun ñëwuñu envers eux. Ma yónni journaliste yi fa nekkoon mémorandum bi avec accusé de réception. We pare yemuma foofu de, ku nekk si ñoom dama la envoyé message WhatsApp, na ngi nii ak man, kenn si ñoom ba léegi tontuwul. Mais di jàpp ni que li ma waxaat sànq, lépp li nga xamante lu tax si Pastef, que ce soit les députés, que ce soit les DG, que ce soit les ministres, jamono ji ñoom ñu ngi si monde aérien, xamatuñu réalité sénégalais. Ñoom pour ñoom dara instant bi ne Sénégal lépp mojji, dara méttiwul, parce que ñoom saa yu ñu demee si gab gi moom dañuy dugal seen carte muy daw ba vide. Pour ñoom instant bi ne jamono amuñu lu ñuy ndekkee malheureusement.
Day na waar. Yëngu-yëngaloon ngeen, su ma waxee loolu mooy manifestation bi nga xamante ni defoon ngeen ko, mu daanaka avancé woon lool par rapport ak aussi xeex bi ngeen di xeex. Est-ce que am na yeneen aussi méthode yoo xamante ni yéen a ngi koy préparé, wala bokk mot d'ordre yoo xam ne yéen a ngi koy tegaat pour bokk seen?
Waaw, defoon nañu marche nag, mais marche bi, je pense que ni on a marqué, dugg nañ ci histoire Sénégal, parce que si nguuru Diomaye ak Sonko, ñun ñoo njëkk am autorisation de marche, te pour ñu am ko métti woon na lool. Maa ngi déposé une autorisation depuis le 24 mars, ñu toog ba jour marche bi ñu ngi ma ko autorisé à 12 heures, te man maa ko jëli woon police bu Médina. À 12 heures lañ ma jox autorisation bi. Xam nga moment boobu li nga xamante ni bëggoon nga ko mobiliser doo ko mën. Mais nag alhamdulilah, on a fait une non façon de restreindre la liberté, parce que mais moment boobu amatuñu woon lay, parce que ñi ngi doon wax ni que nit ki daawuloon teel a déposer, mais man dama teel a déposer, teel a def enquête bi. Le même jour laa la wax, balaa ñu ma koy jox sax, man maa mujjee dem préfecture. Courrier bi man maa ko jëlee préfecture yóbbu ko central, jëlee ko central yóbbu ko police Médina, ñu door ma jox autorisation bi. Te li nga xamante ni argent contribuable dafa am ñi nga xamante loolu mooy seen liggéey, man ma ñëw def liggéey boobu yëpp. Loolu yëpp c'est juste pour restreindre la liberté des Sénégalais. Mais loolu weesu na, ñi ngi waajal nag.
Loolu sax dafa bokk ci xeex ndaa maanaam.
Xoqatal.
Xoqatal doomu aadama ak droit am aussi.
Waaw.
Parce que droit la nga teel a prévenir, mais aussi ñu tontu la aussi 72 heures avant. Jàpp naa ne loolu moo am, loolu moo war a am.
Malheureusement sax gars yi dañuy foog ni liberté, autorisation de marche, kenn du wax information la yoon wax. Da ngay informer l'autorité pour mu jël ay matuwaayam que am na am ñëw encadré ko. Mais malheureusement tey ñoom ñi nga xamante ni ñoo ko doon ngañ démb ba di ngañ arrêté Ousmane Ngom, ba léegi dama gis ni ñoom weesu nañ loolu. Démb rek maa ngi dox bëgg a dem côté palais, ma gis ni li ko jëlee presque place de l'Indépendance, voie présidence de la République, kenn du fa jaar di dox. Mu nekk ay anam yi nga xamante yu doy waar. Mais ñun rek ñu ngi continuer suñu plan d'action. De toute façon jamono jii nii waxtaan na ak toutes les centrales syndicales. Ñoom nee nañu duñu signer pacte social bi déjà benn. Le 1er mai ñoo koy defandoo ensemble. Dinañu Joxe benn mémorandum, joxe aussi le plan d'action bi nga xamante ni moo ci war a topp. Bañ ñu si dara nag, parce que on a préparé aussi des lettres, des demandes d'asile au niveau des ambassades, parce que nit bi nga xamante ni insécurité mënul weesu nit bi nga xamante da nga ko xañ salaire am, parce que kooku mën na def lu ne, mën na rey nit. Il n'est même plus en sécurité en lui-même. Njabootam ngay xool sa doom muy jooy, amoo lan ne loo koy jox, nga xool sa jabar feebar, mënoo ko yóbbu. Donc loolu injustice wala insécurité mënul weesu loolu. Donc plan d'action yi aussi, bu nu passé le 1er mai, chaque vendredi de chaque premier mois bëgg nañu def manifestation.
Est-ce que aussi yéen a ngi xeex xeex bi, maanaam juridiquement, jéem a attaquer aussi, dakkal contrat yooyu noonu nga xamante ni ñenn si yéen am na ko? Mais également aussi, est-ce que yéen a ngi gën a, maanaam est-ce que dëgg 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 am na aussi yeneen stratégie yoo xamante ni soo leen ko defee, xëy na nit ñi dinañ mën a taxaw si seen jafe-jafe ñu gën a gaaw?
Bon, wàllum yoon moom, wax dëgg Yàlla, bépp structure bi nga xamante dàq nañ fa nit, attaqué nañu direction bi si yoon, comme ñoom leen ko waxee, xaaruñu seen conseil pour def ko. Mais il faut que ñu xamal Sénégalais yi aussi que justice sociale bi dafay durer. Que xase boo xasee ba dem inspection, inspection am na 15 jours voire 20 jours pour renvoyer ak ainsi de suite. Boo fa xasee ba jóg, da ngay dem tribunal du travail, te tribunal du travail lu mu dee dee gaaw na gaaw na ba def 2 ans. Te 2 ans yooyu, salarié bi amul lu muy lekk, amul lu muy naan, te honoraire avocat daf ko war a fay, te saa su ne bu amee audience dafa war a ñëw. Donc ci loolu ñun ñi ngi jàppalante suñu biir ci solidarité bi. Am na ay kilifa yi nga xamante aussi ils ont mis des avocats à notre disposition, ñi ngi koy def. Mooy le cas de SAPCO. Xam nga maa ngi lay naan benn décision de justice am nañ ko le 8, am nañu audience pour délibération, que ce soit à Dakar et à Tamba, parce que c'est presque sur l'étendue du territoire. Donc wàllum justice ñu ngi koy xeex, mais dafa am nañu président jox carte blanche que Sénégalais yi war nañu mettre la pression sur la justice. Te carte blanche googu du ñuy duñu bëgg rek président mu bañ a nekk ay kaddu kese, wala mu bañ a nekk ci ñi nga xamante ni maanaam tey, maanaam ñoom ñu bëgg tëj. Ñu gis ni tey ñoom lu ñu yàkkamtee tëj tey, tëj benn ministre bu ñu naan dafa luubal xaalisu askan bi, ñoom loolu la ñu war a yàkkamtee intégrer benn travailleur bi nga xamante ni dunoo bafouer ay droit am, wala duñ ko dàq ci anam yi nga xamante ni yu dul noonu. CREI yi wala pôle judiciaire, c'est pas seulement pôle judiciaire, dafa am ñi nga xamante ni ñi ngi dagg salaire travailleurs yi, ñoom di koy yóbbu feneen, mooy détournement d'objectif. Tu as un budget bien voté, bien pour benn kii ni nu mu tuddati, pour benn budget pour des travailleurs. Par exemple, ñun voté na le budget pour 3000 et quelques travailleurs, yow nga ñëw dàq 700 et quelques. Léegi xaalisu salaire 700 yooyu, foo koy dugal? Loolu yëpp ay anam yi nga xamante ni ñoom ñi ngi koy def, ay pratiques yi nga xamante il faut ñu alerter Sénégalais ci lu mel noonu. Ñi ngi koy dakkal, te pourtant ba léegi génnuñu communiqué ñu naan: "Ah, ñun kat, comme que dakkal nañ lii, xaalis bi waroon dem ci lii, fii leen ko dugal." Tey xaalisu CES ak kii lu mu tudd, Haut Conseil du dialogue social, supprimé, fu nu dugal xaalis bi? Te pourtant travailleurs yi nga xamante dàq nga leen, boo xaymaa salaire moyen 150 000 multiplié par 30 000 et quelques, c'est 2 milliards xaw ma et quelques, 2 milliards. Jàpp naa ni loolu jombul état. Ëppoon na loolu. Loolu jombul état. Tey seen fonds secret yeeg wala fonds politique ëpp na loolu, que ce soit l'Assemblée nationale, primature ak présidence. Donc président bu toogee di naan fonds politique am yooyu moom am na lu mu si jël jox ko ay Sénégalais, dimbaleen ci lu mënut wax. Mais xanaa tey ay Sénégalais bu ñu nekkee si ay jafe-jafe si seen bërëb liggéeykaay, seen bërëb liggéeykaay yooyu am problème, muy la presse, muy nag seen entreprise privée, pourquoi du jël si fonds boobu noonu jox ko organes yooyu noonu pour ñu mën au moins ñu mën a sauvegarder emploi bi? Mais dama jàpp ni rek ñi ngi si ay slogan, mais ñun Sénégalais yi, de toute façon ñun ñoo leen fa teg, quel que soit nag bi nga xamante ni ku leen voté ak ku leen voté lul. Ñoom bu ñu xasee ba prêter serment, suñu président, ñun ñëpp, tu es le père de la nation, ñu respecté la lool. Saa yooyu dem, ñun ñëpp ay taxaw. Li nga doon ci lu baax nag ci nguur gu fi nekk, lu bon aussi da nga ko war a jéem a defar, parce que avion bi waxoo ni dafa luxe de trop ba ma jaay ko, palais bi waxoo ni dafa rëy de trop ba ma génn fa loué ko. Donc lépp li nga xamante ni métit la bi ko gouvernement bi fi bàyyi woon, da nga ko war a doon comme li nga doon ne bànneex yooyu noonu mu nekk ay privilèges.
Très bien. Ce matin wala sax démb ba tey aussi ñu ngi annoncé à ce que am na ndaw ñi ñu ngi jëlaat gaal gi. Bàyyiwuñ ko woon sax, mais am na aussi 39 Sénégalais yoo xamante ni instant yi dañuy disparaître, ba tey gisuñu leen. Est-ce que loolu ba tey rek, licenciement yi nga xamante ne am na dans plusieurs secteurs, du gën a mën a confirmer rek ne ndaw ñi ba tey Seen yaakaar dafa tas pour que ñu jël gaal yi.
Mais yaakaar ndaw ñi tey la gën a tas, parce que bu la ñeewoon wala ñeema man si sama bërëb liggéeykaay, ñu gis ni dañ ma dàq te yow amagoo, da ngay naan kon man amatuma lu may xool, parce que kii sama grand bi bu ma bokkal koñ mi ngi doon liggéey, mi ngi doon am salaire, tey mi ngi nii dàq nañ ko, muy man jaratul muy ut liggéey biir Sénégal. Te lii nii jurisprudence bi nga xamante bu bon la ci état. Di wax ni aussi ñoom, c'est que c'est paradoxal li ñuy def, ñoom ñoo encouragé sax ndaw ñi pour dem. Tey lu mel ni ministre wala lu ministre d'État xaw ma buy gunge ndaw ñi pour ñu tukki. Dafa passé, maa ngi gis benn vidéo bu circulé ci internet, ma gis ministre d'État xaw ma chargé des affaires étrangères, des Sénégalais de l'extérieur, mu dem ba aéroport, waaw, di remettre ay drapeau ay nit yi nga xamante pour dem Espagne bay ji, alors que àll mbaan gëlee bi nga xamante ñu naan Tahirou Sarr dafa am 8000 hectares, mi ngi foofu du mbaam. Lu tax xottewuñu foofu dem ñu yóbbu ndaw ñi foofu bay? Ma gis ministre du travail moom ak ministre des affaires étrangères, ku nekk di xëccoo muy li nga xamante ni moo war a ñi jeunes yi nga xamante ñoo war a dem Qatar. Donc ana souverainisme?
D'ailleurs sax yéen travailleurs yi, loolu noo leen ko gisee? Est-ce que jàpp ngeen ne solution la?
Mais du solution. Loolu moo lay wan ni ñoom amuñu solution pour xëyu ndaw ñi fii biir Sénégal. Ñoom kay instant bi ñoom ñoo ni booy yi génn leen dëkk bi. Loolu ay signal la, maanaam ay message la, ay message yi nga xamante moom ngay lancer ndaw ñi d'une manière indirecte, parce que da ngay bañ sa crédibilité, sa populisme, parce que di toujours dans le populisme. Tey boo fekkente ni yow ndaw ñi da nga waxoon ni boo jëlee nguur gi, ñi nekk extérieur sax dina ñëw Sénégal, nga ñëw di regrouper ay ndaw, nga leen dem leen taxawal leen Sénégal, ngeen am foofu dara. Kon ça veut dire ñiy liggéey fii dara, ñiy liggéey fii mun ñu fi am dara, que dund bi dina cher, que dina leen daa yéen dem leen fële. Te bu fekkente ni politique aussi, souverainisme bi ñuy wax noonu dafa méngoowul sax ak les pratiques qui sont en train de mettre, parce que souverainisme du aussi basé wu si benn étranger buy tabax. Par exemple Senegindia mooy usine pomme de terre bu ñuy woote, bu ñuy wonee fële ci mbaan. Usine boobu yàgg na fa, man sama commune la nekk, 1700 hectares la. Te ñoo am ñoom nguuru Pastef, Guy Marius Sagna, Yacine Fall dañu doon xeex sax suuf soosu noonu, mais àdduna moo gudd tànk. Commune de Mbane, ñoom dañu doon xeex suuf soosu noonu. Tey ñeenti ministre déplacé wu pour inaugurer ay étranger ay usines yu mel noonu. Man tey su fekkoon ne benn Sénégalais moo ko fa ubbi, là on peut parler de souverainisme. Mais souverainisme mënoo ko wax en tant que yaa ngi basé wu sa économique ci ay étranger. Souverainisme mënoo ko wax en tant que yaa ngi influencer sa jeunes yi pour ñu dem à l'étranger. Mënoo ko wax te yaa ngi dàq ay Sénégalais, parce que tey ANSD buy def statistique sur le taux de chômage, du comptabiliser ñi bokk Pastef, déedéet. Bépp jeune bu amul liggéey lay wax taux de chômage, te mi ngi noonu di grimper à passé na de 18 à 20 %. Donc du samay wax, waxu ANSD la, donc yu réel la. Te ñoom seen rapport de la direction du travail, ñoom wax nañ ko keroog, nee nañ am na 3019 jeunes yu nu dàq ci bërëbu liggéeykaay. Ñoom ñu ngi si 3000, mais 3000 yooyu, je rappelle que lu tax direction du travail mun leen identifier, parce que ñooñu ñoo leen saisir. Am na ñi nga xam ne duñu jaar direction du travail, duñuy dem directement tribunal. Donc données yooyu yëpp, bu fekkente ni wàccoo waxtaan ak travailleurs yi, dem si structure bu nekk nga laaj leen kan moo fa, kan lañ fa dàq, doo ko xam. Te bu nu dalee ba di wax ba léegi kenn weddiwuñu.
Kon mën nañoo yokk si 3000 yi beneen zéro.
Waaw.
Nga bëgg a wax ko. Très bien, ñu daal di jeexal, waaye dernière question bi dafay doon rek: est-ce que jamono ji nga xamante ni taxawal nañ haute cour de justice di si traquer ay ministres, ay anciens ministres ak ay DAGE, mais également aussi ay levée immunité parlementaire yenn si ay député, ak aussi sortie bu Thierno Alassane Sall bi, Jean Michel Sène fii, ak aussi Ngagne Demba Touré, maanaam daal politique bi saf nañ si sap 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 si jamono jooju noonu, askan wi amatul xëy, ñenn ñi ñu dàq leen. Est-ce que jàpp nga ne taxawu leen fi mu ne nii dina yomb, maanaam saa yi ñoom ñu ngi si yeneen yi?
Ñu ngi si yeneen, mais ñun Sénégal moo nu ñor, te ñun ñëpp ay Sénégalais ñu, te ku nekk si ñun da nga war apporter sa touche pour le développement de ce pays. Lim leen di ñaax mooy nañu ñëwaat à la raison. Muy tey débat bi du ay haute cour de justice. Ku jël alal réew mi moom dañ ko war a jàpp, tëj, mu delloo. Mais tey débat bi xam nga fa la war a nekk: sunu pétrole bi fu mu toll, sunu gaz bi, sunu zircon bi. Xam nga débat boobu la doon animé bu mu nekk opposition, sàcc nañ gaz bi, mais ba léegi waxatuñu sunu pétrole bi. Sunu pétrole bi bu dee ñu ngi koy commencé di jaay, ñu wax ñu si sunu zircon bi fu mu toll, sunu fer bi. Mais malheureusement da ngay gis ay débat de bas échelle. Éducation bi fan la nekk? Mais nag ñu bàyyi yoon def liggéeyam. C'est pas aux hommes politiques yi nga xamante ni wala ñi nga xamante ay ministres la, ñu jox leen ay portefeuille, ñu war a doxal le développement de ce pays, ñuy dugg ci wàllum justice. Nañu bàyyi justice bi def liggéeyam. Bu xasee ba pare nag, bu décision génnee nag, ku nekk ay libre de commenter. Mais dara génnagul, ay doomu aadama, ay gor Ah, ñu woo leen rek, ñu taqal leen sàcc na. Xool Abdou Aziz Mbaye keroog, man dama mu jëru tànjan ku nekk bu muy dem rek ñu naan ka sàcc nga, sàcc nga, sàcc nga. Te wax dëgg Yàlla, nan waxan dëgg, Sénégal jamono ji ni lan la gën a soxla muy conciliation. Il faut que le pays, moo taxit sax dialogue national bi. Mais pourquoi dialogue national? Pourquoi dialogue politique?
Yaakaar naa di ngeen fa am représentant.
Mais non, duñ dem, parce que tey débat bu ñuy woo, un dialogue social, un dialogue économique, un dialogue sur l'emploi, loolu moo Taxawu Sénégal aussi. Le Sénégal, quel que soit nag station boo mënta ne, nga nekk état, nga nekk opposition, dañu war a xam ni dëkk bi waruñu ko tenir en otage pour des pré-campagnes hebdomadaires ak campagne. Dëkk bi jamono ji nii, il y a un président qu'on a élu pour 5 ans. Mun naa bañ a ànd ak moom, mais lépp li nga xamante ni xam naa ko wala war naa ko, moom mun naa ko xelal, parce que moom bu avancé wul, ñun duñ avancé. Donc ci loolu, jàpp naa ne tey débat bi si développement bi la war a sukkandiku, débat bi ci économique, débat bi mooy dialogue social bi nga xamante ni si les travailleurs yi nga xamante ni ñu leen dàq, ñi nga xamante amaguñu liggéey, débat bi foofu la. Mais woote dialogue pour politique, lu ñuy waxtaanee politique, politique bu ñu waxee code électoral bi la ñuy wax, code électoral, duñu dem élection. Mais ils veulent juste que, xam nga, divertir les gens, di amuser galerie, alors que wax dëgg Yàlla, dëkk bi avancé wul, dëkk bi dafa dellu ginnaaw. Statistiques yépp a ko wane, tous les baromètres sont rouges. Nañu delluwaat seen xel, ñu xam ni Sénégal bi leen ko jox, wax dëgg Yàlla, dañoo amoon yaakaar ci ñoom. Te man, wax dëgg Yàlla, ñaanuma leen échec, parce que bu ñu échecee, suñu échec ñun ndaw ñi, suñu ndaw ñi sax demee. Keroog maa ngi déglu benn waaye mu naan Sénégal dina tax sax dootuñu sax wóolu ndaw. Te yàgg nañu wax, boo nekkee ci organisation, boo nekkee ci mag yi, ñu naan ne yéen ndaw yi da ngeen mën a yàq, yéen ndaw ñi da ngeen yàkkamte. Te ça mi ngi waaj a nekk dëgg nag, ñi ngi waaj a am dëgg suñu kaw. Donc aujourd'hui nag am na benn alternance bu am, alternance jeune. Te bu ñu réussir, ñun jeunes yi ñoo réussir. Ëllëg bu beneen jeune laajtee, gars yi dinañ ko mën a jox. Mais bu échecee rek, jàpp naa ne population bi dootul wóolu ndaw ñi, surtout ñi nga xamante amuñu expérience. Te li may wax saa su ne, expérience balaa nga koy am, il faut nga commencer si un. Tey man su ma ñëwee SN, su fekkee ne mosuma am expérience, ngeen laaj ma expérience 2 ans, yéen boo leen ma mayul chance, 2S mayu ma chance, 7TV mayu ma chance, du ma mës am expérience. Donc ci loolu daal, nañ ñëwaat à la raison, ñu waxtaanee Sénégal, li nga xamante moo koy jëmale kanam, mais pas politique jamono ji nii.
Très bien, en tout cas waxtaan bi am na solo, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
En tout cas, merci beaucoup, di am mbégte ak kontaan loolu, wax dëgg Yàlla, si seen dalal bi, di nuyu Sénégalais d'ici et d'ailleurs, diaspora, di leen wax ni jox dig daje rek le 1er mai, ne ñëpp ñëw soutenir les travailleurs licenciés. Te jàpp naa ni travailleur bu nekk dafa am famille bi nekk si gannaaw, dafa am njaboot, te bi nga doon fayee am na ñoo doon jàppale. Te damay ñaax les familles ñun ñëw soutenir seen i doom, ñu xam ni lu tax nag defuñu yenn yi. Nous sommes des dignes fils de ce pays. Te projet bu daw Sénégal, muy BRT, muy TER ak lu mënte wane tey nii si travailleurs yu ñu licencié nii, ku nekk si ñun da nga si apporter touche ba Sénégalais di ci kii. Loolu moo tax nag duñ def ni ñoom di yàq. Mais nag le combat sera graduel, rien n'est exclu nag si combat bi nag. Waaw, incha Allah, merci beaucoup, jërëjëf.
Voilà, kon mbokk yi, mu ngi noonu, mu di Babacar Fall, coordonnateur Rassemblement des travailleurs du Sénégal. Daanaka mën naa ne rendez-vous bi benn la, muy le 1er mai. Te aussi rendez-vous boobu sax, man jàpp naa ne ñun aussi di waa CAP, di association coordination des associations de presse aussi, xam naa ne dinañ bokk ci mbir moom, parce que tey jii nii rek daanaka annoncé nañ ko ci face à la presse bi ñu doon def. Kon nag mu nar a nekk journée boo xamante ni une journée sombre bu gouvernement bu régime bu président Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, Public Soir, internet Public SN di leen jaajëfal bu baax a baax. Woy leen ak suñuy programme.